Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Yéen ñi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, fukkeelu pàcc ak juróom-ñett wala 18e épisode ci mboorum dameel yi Kajoor yi, moom la ñu fas yéene door ak yéen. Gannaaw nuyoo bi ak ziar bi ak cant gi ngeen nga xamante ni ñeel na leen, yéen ñi ñuy topp ci seen chaîne bi ngir xam seen mboorum réew, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara. Xam ngeen ni ñëwoon nañu ak yéen ba ci dameel boobu nga xamante ni moo doon Déthialaw. Déthialaw bi nga xamante ni bii Biram Penda Coloor faatu na gannaaw ba mu defee 2 at ci ndameel gi. Bi mu fi bàyyi ko, rakkam wala doomi baayam moo ko wuutu. Maanaam, maa ngi jégalu, Biram Penda Coloor bi ma leen waxoon ni leen mooy fukkeelu dameel ak ñaar, mooy ki nga xamante ni bii moo njëkk a doon dameel te doon ab doroobe, ndax Majoor mi nga xamante ni bii moo ko jiitu, maanaam Maxureeja Joojo Juuf, moom ab gellwar la woon. Kon ki nga xamante ni bii moo njëkk a doon dameel ci néegu doroobe moo doon Biram Penda Caloor. Biram Penda Caloor, ñëw nañu ak yéen ci jafe-jafe yi nga xamante ni amoon na ko ak Majaxeer ba foqati nguur, muy coup d'état boobu ko Majaxeer def ci lu toll ci 6 waxtu. Ab armeem, li ñuy wax armée wala ndawam, ñëw rey Majaxeer, mu toogaat ci nguur gi ba tax ñuy wax ni 2 atam manqué na 6 weer. Kon dameel boobu nga xamante ni bii moo njëkk a doon doroobe, bi mu saayee ci atum 1693, Déthialaw moo ko wuutu. Déthialaw 4 at la def ci ndameel gi, ndax atum 1693 la ci toog ba ci atum 1697, kon 4 at la def moom ci ndameel gi. Moom itam Déthialaw mooy bay, maanaam meenum bay moo ci njëkk a doon dameel. Ni nga xamante ni bii Biram Penda moo njëkk a doon dameelu doroobe, Dee Calaw itam mooy bay bi njëkk a doon dameel ci Kayoor. Kon Biram Penda Caloor bi mu faatoo, ab jarbaatam Dee Calaw moom la ñu woo, ak ay yor yi moom la ñu woo ngir ak jubam ak jikko yu baax yu ñu xam ci moom. Ñu daal di koy fal mu doon dameelu Kajoor. Bi ñuy wax ci mboorum Lat Sukaabe, waxoon nañ leen ni Dee Calaw bi ñu ko tegee ci nguuru Kajoor gi, maanaam dammeel gi, 3 weer rek la fa la toog ci ndammeel gi. Am buur ba Jolof boo xamante ni li daloon Biram Penda Caloor ca Majaxeer moo ko dal. Ku mu doon xëccoo la ko dàq, mu génn ñëw làqu su ci Kajoor. Ni nga xamante ni làqu si na nag, buur ba Jolof bi ko génnee waaj ab xare ngir ñëw song si Kajoor mi làq ci mu doon xëccool. Dee Calaw daal di waajal xare Kajoor bi, daal di yëgoo ak Lat Sukaabe bi nga xamante ni bii moom la ñu doon doog a fal teeñ ca Bawol. Ñu waajal seenub xare, xeex ak buur ba Jolof boobu ba bom ko. Muñ ko bomee nag, bi ñu dellu see Kajoor, Yàlla dogal na Dee Calaw ab nattu dal ko, di nattu bu doy waar. Te natt ba moo di dafa sëgg, maanaam li ñuy wax gumba moo ko dal. Te xam ngeen ni Kajoor, ngir nga doon fa dammeel, dafa bokk ca sart ya, da ngay wér, maanaam doo am ak laago, doo am wéradi xel. Moo tax bi nga xamante ni bi Dee Calaw ay bëtam muuru na, waaye teewul ma nga doon xor-xoral. Xañ na ñi ko jige woon rek ñoo xamoon ni moom mii kat dafa sëgg, maanaam dafa am jafe-jafe gis. Loola tax na bëtam yu naqari yooyu toog na ay at te kenn xamu ko ci moom. Maanaam mu wéy di jiite Kajoor. Kon bi nga xamante ni bii loolu dab na ko, Ndax 3 at rek, xaw ma 3 weer rek la toogoon, waa Jolof songu leen, mu ànd ak Lat Sukaabe xeex ak waa Jolof ba bom leen. Waaye ca ñaareelu at ma ci ndameel gi ci la ay gëtam muuru. Waaye bëkk néeg mi ko jege woon fexe woon nañu ba nëbb ko, ba tax na mu toogaat 2 at ci kaw ci ndameel gi yoo xamante ni bii selmaxa la, waaye kenn xamu ko. Waaye buur ba Jolof bi nga xamante ni bii moom la làqoon, moo fa làqu si woon, dem na daal ba am xel yaar ci ni dammel mii daal ay bëtam baaxatut. Xelam di daj ni moom dana ko mën a wuutu. Bi nga xamante ni bii Lat Sukaabe yëg na ko, moom waxoon naa leen ko, ñëwul rek dal ci kawam wala mu ni folli leen ko ndax gisatut. Waaye ba mu ñëwee dafa waxtaan ak Deecalaw. Deecalaw xamal ko ni ko dey li nga wax dëgg la, man gisatuma. Mu ni ko nag loolu kon danga koy xamal waa Kajoor ni gisatoo. Ci la Damel Deecalaw xam le ni moom kat ay gëtam dafa muuru, gisatut. Ñu daal di koy wàcce ci ndàmmeel gi, te booba ay 35 ci lay toll. Nga xamante ni loola metti woon na waa Kajoor lool ndax mbaax gu nekkoon ci moom. Ba ngumbaam googu metti woon na waa Kajoor lool. Waaye nag ndagam ab sart la, dañu ko daal di jële ci nguur ga. Bañ ko ci jëlee, Lat Sukaabe lañu fal mu doon teeñ ca Bawol, doon damel ci Kajoor. Teeñ damel la, ma xureeje jooju Juuf doon damel Buur Saalum. Moom Lat Sukaabe nag waxoon naa leen ni bu dee ci mboor Sabece mi ak Yoro Jaw dañ ko dénkoon nguur, doomi baayam dénk ko ko, am ay gaañu gaañu ndax mënut woon a doon teeñ ca Bawol, ndax gaañu gaañu yum amoon tax mu dénk nguur ga Lat Sukaabe. Ba mu wéree laaj ko ko, mu gàntal, ñu xeex ak moom, Lat Sukaabe faat leen ñaari doomi baayam, muy Biram Koddu ak Masamba Koddu mi nga xamante ni am na ñuy wax Lat Koddu, waaye yeneen sàmboor yi ñoom Masamba Koddu la ñuy indi. Beneen mboor bi xam le ni kat ay doomi baayam ak baayam, baayam a bëggul woon mu wuutu ko. Defe naa loolu ñëwoon naa ci ba wutoonub sëriñ, sëriñ ba digal ko mu reyum xar, ku lekk bopp ba yaay falu. Mu yabal leen ca tool ya, ba ñu demee ñu ni Lat Sukaabe yéegal ci garab gi di liggéey, mu yéeg ba cere ja ñëwee mu bëgg a wàcc, ñu ni ko toogal, danañu la desalal lekk lépp ba mu des bopp xar ba, ñu bàyyil ko ko fa mu lekk ko. Ba mu wàccee, ba ñu demee wax seen bàyyi ni mu laaj leen ku lekk bopp xar ba, ñu ni ko Lat Sukaabe. Te mu woowaatoon sëriñ ba ni ko dama bëgg nga xoolaat xar ga foofa yi. Sëriñ ba ni ko kay kenn mënu ci garab, ki lekk bopp xar bi mooy falu te mooy Lat Sukaabe. Loolee wax na ni baayam bëggoon na koo rey, waaye ab xeex daal di fay am.
Ba mu fàtte loolee, bi baayam faatoo nag, doomi baayam yi gaañu gaañu yi amoon ca xeex ba tax mënuñoo, maanaam Biram Koddu munta falu. Du Biram Koddoo ko ko dénk, waaye dañoo wax ni jàmburi Bawol yi ñoo wax ko ni kat fekk baayam moom moo waajaloon loolu, ñu dénk ko nguur gi. Bi nga xamante ni bii Biram Koddu wér na, ñëw di laajaat nguur gi, waa Kajoor bu doon te ni li ñuy wax référendum, ñoom ñoo ànd ca ñu ëpp ni Lat Sukaabe la ñuy jox nguur gi. Doomi baay ba di, wala doomi baay ja di Biram Koddu bëgg fippu, ñu xeex ak moom ba génne ko Bawol. Kon ñaari mboor yooyu yépp am na ci Lat Sukaabe. Indiloon naa leen ko ci magistrat boobu nga xamante ni bii ab sëriñ a ko dénkoon ay àlluwa ju ñu bindoon mboor moomu te mu sotti ko. Indiloon naa leen ko, waaye kon damay dellu si ci Sebatier moom, mboor mi mu indi te lu ci bari sukkandikoo ko ci Yoro Jaw na mu indee Lat Sukaabe noona ci laay dellu siwaat, ndax nee naa leen dameelu Lat Sukaabe jaaroon na fi, waaye ngir dameel yi mat, muy moom muy Dee Calaw jaaroon nañ fi, ndax Dee Calaw ginnaaw bi la Lat Sukaabe diisoo ak Buur Saalum, ñu wutal ko ab délégation gunge ko, ñu dem ñu wutal ko kër foofee ca Saalum, la desoon ci ak dundam foofee la ko dund. Mbokk yi, kon fukkeelu pàcc bi ak juróom-ñett mat na. Ca fukkeel ba ak juróom-ñeent nag ci la ñuy ñëw ci ndammeeluk Lat Sukaabe ni ko Sebatier indee ci téere boobu di Le Sénégal, sa conquête et son organisation. Xanaa nu leen soññ rek ci ngeen abonné ci seen chaîne bi ba vidéo bu ñu dugal rek ngeen man koo am. Ñoo ngi siyaare mbokk yépp rek. Kuréel gi nga xamante ni ñoo nekk États-Unis, Sëñ Bamba Mbeng, ak kuréel gi nekk ci Facebook bi di ñuy safoo Xam Sam Réew TV, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Kon maag yéen nanu daje ca fukkeelu pàcc ba ak juróom ñeent ci mboorum ndammeelu Latir Sukaabe Fall wala Lat Sukaabe Fall.